Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àjjuma, 20 fan ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 fan ci weeru avril ci atum 2022. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci àjjuma ja rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, Yàlla na nga nu jox la nga ñu digoon ci sa ndaw, Yàlla bu ñu gàccal bis penc ba, yow day doo wuute ab dikk. Rabbana wa aatina ma waadtana ala rusulik wala tuxzina yowma alqiyaamati innaka la tuxlifu almiaad. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana am na ab bunt bu fa nekk bu tudd Rayaan, way woor ñi rekk ñoo fay dugg, ku dul ñoom doo fa dugg. Dañuy wax: ana woorkat yi? Ñu daal di jukk dugg ca bunt ba ba ci ki mujj ci ñoom. Bu ko defee ñu daal di koy tëjaat, nga xam ne keneen ku dul ñoom du fa dugg. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadxulu minhu saaimuuna yowma alqiyaama, laa yadxulu maahum axadun gayruhum. Yuqaalu: ayna saaimuun? Fa yadxuluuna minhu, fa ida daxala axiruhum uxliqa falam yadxul minhu axad. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 35 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 32 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 32 simili, timis 7 waxtu wu tegal 23 simili yu toftal fanweeri saa ak juróom, gee 8 waxtu wu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili, di so 7 waxtu wu tegal 19 simili yu toftal 20 saa ak juróom. Waxtu jàpp wi, muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd, 5 waxtu la wu tegal 27 simili, waxtu dog wi 7 waxtu wu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.